Leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak seen sant, di rafetlu bu baax seen teewaay. Waa Thiès kenn mën leen a fay. Ñu wax nag ni tey jii dañu ànd ak suñu leader, le docteur Abdourahmane Diouf, di nekk leader muy suñu leader ci Aar Sénégal. Mu nekk ki nga xamante ne moo jiite suñu parti Awalé. Ni ma leen ko waxee woon, ànd wattu askan wi ngir liggéeyal ëllëg. Mu mel ni tey jii liggéey boobu ba léegi ñu ngi ci soobu ak jàmbaar yépp nag, ak équipe bi mu àndal yépp, les jàmbaar da Awalé, ñoom ñépp ensemble ñu ngi ci terrain bi dans tous les secteurs du Sénégal di def lu mel ni lii. Waaye tey suñu leader nga xamante ni mooy El Hadji Abdourahmane Diouf dafa ñëw jagleel ñu benn passage bu mu fiy jaar, dina fi dellu si waat, da ngeen ko bàyyi xel. Waaye li gën a am solo, man mi nga xamante ni maay seen doom, maay seen rak, maay seen mag, maay seen dëkkandoo, maay seen candidat fii nga xamante ni nii ma dëkkandoo ak yéen Thiès, ñu investir ma ci coalition Aar Sénégal, ma nekk ci huitième sur la liste nationale. Mu mel ni tey jii dañu am fierté bu ñu nee Thiès, kër Cheikh Ibra am fi nag ay penc yu wér a wér. Bu ñu nee Kawsara di kër Cheikh Ibra, ñu ne kër Cheikh di kër Cheikh Ibra, ñu ne Medina Fall di kër Cheikh Ibra, ñu ne kër Ablaye Yaqim di kër Cheikh Ibra. Mu mel ni tey jii am nañ fierté bu baax a baax li nga xamante ni fi ñu bokk, ñu ngi woo njabootu Cheikh Ibra Fall gi yëpp, ndaxte dañu am tey opportunité boo xamante ni nii la parti Awalé dañu ko defal ci coalition Aar Sénégal. Mooy tey jii ñu def ñu candidat boo xamante ni nii dafa war a représenté ji askanu Sénégal, waaye représenté ji nag fi nga xam ne fi laa bokk, muy kër Cheikh Ibra, nga xam ni député mosu fa jóge. Di leen wax nag ni yéen waa Thiès ñu ngi nuyu ñëpp. Mu mel ni tey jii suñu kilifa yi, suñu papa Maniru Njegéen, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, ñu war a teewali Thiès. Ñu ngi nuyu suñu nijaay Serigne Moussa Fall, ñu war a teewali ci Thiès. Ñu ngi nuyu également kilifa yi nga xamante ne ñoo fi nekk yëpp, Sëñ fi Assane Kane, di nuyu sëñ Xaadim Lo Gaydel, di nuyu wax dëgg Yàlla ñi fi teewal njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gi, sëñ Saliou Touré ak njabootam. Waaye di leen wax ni leen li ngeen bëgg ngeen xam ko mooy sama jëmm ji, dama bëgg ngeen votel Aar Sénégal ngir ñu mën a am une assemblée de rupture pour suñu jëmm yi nga xamante ni dañu tànn. Ngeen war a xam ni boo leen ñu gisee rek xam ne dañuy daw suba ba ngoon ci luy jariñ askan. Kon mu mel ni tey suñu teewee assemblée nationale dinañu fa jëla la di tàccu, ñu fa andi leneen. Leneen lañ fay andi mooy lan? Mooy ñun suñu coalition bi di Aar Sénégal dañu am li ñuy wax contrat de législature. Beneen bi des, ñu leen di xamal ni ci biir contrat boobu ma jukki ci rek yenn ponk. Ñu benn ci daara yi, dañu bëgg ba nga xamante ne nii suñu amee majorité à l'Assemblée nationale, kiy binde ndeyjoor ak kiy bindee càmmoñ ñu yem ci diplôme, yem ci niñ leen di saytoo, moo xam ci école yu suufe yi ba ca école yu kawe ya ba ca université ak yëpp. Beneen bi des, ñu leen di xamal ni leen suñu réew mi suuxe na. Tey jii ndox mi nga xamante ne mooy courant bi dañuy defal ay facture, ngay xëy rek ñun la nangam la, régulation daf fi war a am. Suñu waxee lool nag dafa mel ni tey jii jaboot ju xëy rek war ngaa xam lii sa facture ñaata la te dootoo sonn. Ñu jàpp ni pays yi ñu wér tey jii dañoo évoluer, waaye Sénégal dafa des ginnaaw. Ndax lu tax ñi nga xam ne ñoo ñu séq, ñi ko xam ne ñoo ko yore, seen bopp rek a leen ñor. Loolu moo fiy jeex. Sénégal du ndeyu kenn, du doomu kenn. Sénégal Sénégalu ñëpp la. Waaye di leen wax ni éducation, merci, merci. Di may ñëw ci éducation. Xam nga ñun dañoo jàng, ñu ñuy wax ay Aimé Césaire ak ñeneen ñi, waaye dañoo bëgg nag suñu njàng mii muy éducation, ñu ñuy jàngal histoire maam Cheikh Amadou Bamba, di ñu jàngal histoire maam El Hadj Malick, di ñu jàngal histoire Baye Niass, di ñu jàngal histoire waa Limamou Laye, di ñu jàngal histoire suñu maam yi nga xamante ni def nañ fa jalooro joo xam ne benn français defu ko fi. Preuve bi mooy bi ñu demee ñu jëlee leen fi yóbbu, dañ leen a delloo si waat. Kon gàccaama la, gàccaama, gàcca ngàllaama suñu maam yi. Waaye di leen wax ni leen yéen waa Sénégal, suñu assemblée bi dañu koo téye noo xamante ne nii Tey jii li nga xamante ni mooy commission finance ci seen biir la bokk, nu leen neex lañ koy saytoo. Mu mel ni tey jii bu ñu amee majorité dinañ jël ci opposition bi koo xamante ni mooy saytu loolu. Beneen bi des, ñu leen di xamal ni leen suñu amee majorité dinañ jël deux vice président yoo xam ne ay président de commission lañu, ñoo xamante ni dañ ñëw ànd ci liggéey bi, ndax transparence dafa nekk lu ne dafa am solo. Waaye li ma leen di gën a dénk nag fii ci Thiès dafay am, xam nga doon maire ba nga doon député du fi amee, du fi amee de. Buñ la dénkee maire, suñ la dénkee maire da ngaa war a jeexal sa mandat ba mu jeex, nga rendre compte askan wi. Parce que nag fii ñu toll nii doon ministre doon député, nañ waxante dëgg, ñun ñëpp ay waa Sénégal lañu. Waaye képp koo xam ne yor nga ndoom ak tànk te Sénégal rek ñor la, liggéeyal ca loola, boo ca liggéeyee jëriñ sa askan. Waaye nag cumul de poste yi moom dafay jeex su Aar Sénégal amee majorité. Ponk yi bari na. Jërëjëf daani, macha Allah, ponk yi bari na, fukki kii la réforme la ak ñeent, waaye dañ koy tënk foofu rek di leen wax ni leen voté leen waa Aar Sénégal, ndax jëmm ju mel ni docteur Abdourahmane Diouf nekkoon na fi directeur SONES ci diirub 5 mois wala 6 mois après 2019 ci ndigal. Waaye ba mu demee ci xam-xamam mun leen ndox mii ñuy naan sellul, ñu ne ko doo ko fi waxe, daal di koy licencié, muy gor daal di génn dem ca liggéeyam. Ñuy ñoo xamante ni nag dañoo am avenir u Sénégal, war a taxaw ci avenir u Sénégal. Ñu jël le Thierno Alassane Sall, le ministre Thierno Alassane Sall, ñu dénk ko fi pétrole bi, ñu taxaw ni ko yow de dañ la bëgg sa salaire di nekk 14 millions, mu rejeté ko wan leen ginnaaw. Ñu jël également juge Ibrahima Deme, moom i tamit ñu xëy bëgg koo dugal ci lu dul loolu, mu démissionné ci li nga xamante ni nii mooy magistrature bi. Beneen bi des également Marème Soda Ndiaye ak Théodore Monteil, gis nañ ni ci 13e législature bi liggéey nañ liggéey bu rëy rëy ci Assemblée nationale. Ñuy wax ne également aussi Thierno Bocoum dénkoon nañ ko fii commission finance à l'Assemblée nationale, mais bi mu leen ne yëf yi dafa war a am transparence, ñu ne ko doo ko fi waxee. Ñu leen di wax nag ni leader yi nga xam ne ñoo séq lii di coalition Aar Sénégal bi dañu nekk ay nit ñoo xam ne ay nitu ngor lañu, ay nitu jom lañu, dañuy bañ ba dee. Kon ñu leen di ñaan ngeen voteel Aar Sénégal, yéen waa Thiès. Di leen wax nag ni leen lépp dara ñoruñu lu dul développement bu Sénégal, développement bu Thiès. Je vous remercie.